Salaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax a baax, waaye am contentement ak mbégte jënd yéen chaque jour comme niñ koy defee. Jotaay làmb la ñuy topp, waaye waxtaanu làmb fépp fu mbër nekk champion dañ daal di fekk fa mu nekk, daal di toog waxtaan ak moom ci lépp lu soxal làmb. Tey nag damaa dugg ci biir banlieue bi, fekk fi xale banlieue bi ñu naan ko Tarkinda wala Curkinda, mu abet dañu ko leeral bu baax a baax. Mii kan ni Thiatou Fora, xale bi nga xam ne yëngal na làmb bu baax a baax. Man nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi. Thiat, maa ngi lay nuyu.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di nuyu ñi fi toog ñëpp, sama gaay waa, di nuyu waa Diamaguène, di nuyu waa Fora, surtout sama mbokk Haalpulaar yi, maa leen di nuyu. Nde foofu to wawi wonde foofu mbiyo mbimi mbimami mbiɗa salminma, di bëggee gaay, di bëggee Darkindaay, di bëggee jàmbaar yi, di nuyu waa are bi mooy are am, di nuyu waa place Valdo, di nuyu waa banc public bi ak jàmbaar yi toog nii yëpp, di la nuyu yow, di la dalal jàmm.
Ginnaaw moo ko nuyoo moom Thiat, Thiat ci lan la ne? Thiat ci lu mu ne?
Maa ngi nii, nekkuma si dara, maa ngi nii rek comme daw rek.
Ah, da ngaa teel a anticiper vacances wala moo tax nekkoo ci dara?
Non, anticiper vacances ban maanaam da nga ma ne ci loo nekk, man la nekkuma si dara comme nuyoo rek wala daa am leneen loo
Non, néew ma la nuyu ma la, defal ndànk. Nga mbëri dañoo mën jaxase xelu ni dama ne ci lan nga nekk, ci lan nga nekk.
Man maa ngi nii nekk ci li ma war a nekk.
Merci.
Nekkoon ci contrat, jeexal naa ko. Waaw, doon noppalu semaine bi parce que di nga dem nuyu ji mbokk yi, nuyu ñi nga xamante ne waa koñ bi, di leen masaw avant tout. Di wax métti na, yàgg na, di masaw tamit sama waa kër parce que ay innocent lañ, xamuñu làmb. Man maa seen nattu affaire yooyu noonu mu métti lool.
Ndeysaan.
Presque tolloog ay 2 semaines ñuy fanaan sama gaale, bruit bi, déranger bi, sama maam da feebar. Waaw, ay pël lañ, xamuñu yooyu. Maa leen di jégalu sama maam bu baax, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm, may leen wér ak gudd fana, bañ fekke sama njëriñu nijaay, bañ fekke waale samay njëriñ man mi ak samay waajur ak képp koo xamante ne yaa ngi fas yéene pour teral say waajur rek.
Amiin. Amiin. Balaa ñuy ñëw ci contrat boobule rek, Thiat, ñu gis mbër yi ñooy naan mbër ñi ne làmb dafa fiir, doo ko mën a boole ak leneen. Est-ce que yow jàpp nga ne loolu am na wala yow da ngaa gisee neneen du loolu?
Waaw, mbër dafa fiir, làmb àndut ak leneen. Loolu waxi mag la de, te loolu tamit bu yàggee day nuru dëgg de, parce que làmb ak li mu laaj, làmb temps la, làmb carrière la, du benn fan, du ñaari fan, du benn weer, du ñaari weer, du ñaari at, du ñeenti at, giiru dund la. Parce que bu fekkente ne da nga décider ni mbër nga, yow da nga am benn carrière boo suivre muy làmb, nekkoo ci pour di ci wut xaalis, nekkoo di ci commerce, yow li ci dugal mooy def ci carrière boo xamante ne kenn def ko fi, loolu ngay ñaan Yàlla, wala nga def carrière bu nit ñi def. Kon nag loolu du lu yomb quoi.
Ousmane, ci question bi lim tontu rek, ci loolu laay pivoté laaj ko ci leneen, parce que boo nee làmb ji wutuñu ko, defoon ko pour xaalis wala bëriwuñu pour xaalis, loolu je me demande kon est-ce que jaru ñuy bëri, parce que damaa dégg naan mag buy naan ndox bu tàng suukar saa tax. Làmb boo ci wutul xaalis boo ci wut.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Nee nañ mag moom bu naanee ndox mu tàng suukar saa tax. Loolu moom ak a leer. Mais tamit maanaam wutukaayu xaalis la, parce que business la boo xamante ne yow yaa ngi ci nekk, te nit ci loo nekk bëgg nga ci gagner sa vie, jàppale say waajur, parce que magum jëmm potoo làggi woo nga war a jàngi métier wala jàngi école wala dem yëngatu ji defi dara, bàyyi loolu yëpp dundu làmb. Kon yow dala leer ne li nga suivre nii bis day ñëw mu fay la loo xamante ne di nga mën a fàtte coono bi nga musoon jàkkoonteel yëpp. Boo déggee ma làmb du pour xaalis, maanaam bu fekkente ne yow mbër mi xaalis moo la ci dugal, pour nga am xaalis day yomb facilement, parce que boo amee combat, waxuma la liñ lay fay de, mais wallahi liñ lay jàppalee rek boo ko dajalee bu làmb jàllee mën nga def sa business booy amee xaalis. Bu fekkente ne nag mbër nga bëgg làmb, lépp luñ la may ci àdduna da nga koy defaat ci làmb ngir jëm ci kanam.
Ambition bi.
Waaw, parce que xaalisu mbër du début carrière, digg carrière la ak fin carrière mooy xaalisu mbër. Ndax début carrière day métti trop, loo am da nga koy def sa bopp, loo am da nga koy def sa bopp pour mën a évoluer jëm ca kanam.
Xoolal caméra bi.
Boo ñëwee ba digg carrière nag nga toll ci foo xamante ne yaa ngi war a yéeg au sommet, da nga fay jaayantewaat, dëggal sa bopp di am dara, parce que li ngay am day ëpp ci yow. Da nga koy def sa làmb, investir si leneen, parce que ay millions xajul fenn.
Boo demee ba fin de carrière nag, nga xam ne instant yi li jot jot na, comme classe ay Balla Gaye, Modou Lo.
Xale yaa ngi ñëw.
Waaw, ñooñu dañuy investir. Lu ñu am jëndee ko ciment, jënd ci suuf ak oto yi daw, affaire yooyu noonu, pour boo bàyyee làmb yow nga am loo suturloo quoi.
Am ci loo jàpp.
Parce que après mbër dafa métti, ndax nit ñi liñ la doon gisee ak liñ lay fekk du doon benn. Da ngay gis mbër bu bàyyi bëri, ñu naan kii lan la amoon ci làmb, wala kii lan la ko làmb defal.
Bi muy bëre li mu yoroon fu mu ko def.
Waaw, bu dee yàlla dafa def naruwoo ci làmb, da ngay romb ñuy wokkante naan daa fooye boppam wala daa fooye carrière am. Bu la yàlla dimbalee nag nga am ci loo suturloo, wallaay bu nit ñi rombee buñ ne lan la am ci làmb, dina am keneen ku ne am na ci lii ak lii ak lii. Investir na lii, dimbali sa waajuram, jàppale na ay xaritam. Loolu mooy avancement, loolu mooy développement quoi pour man.
Kaddu gi leer na nañ waaye rafet na ci xale boo am esprit bi mu am nii. Buñ nee Caatu Fora, xel yëpp day dem ci Fora. Fora liggéey lañ fa xam, dañuy naan ndax Caatu Fora dafa doon liggéey wala moo waral mu tuddee boppam Caatu Fora.
Waaw, Caatu Fora, ñun ay doomu Fora lañ. Fii ak Fora doo ko paas, da ngay dox mbëkk. Ñun xaalis Fora lañ ñu ngéndee, suñuy waajur fa lañ nekk.
Romb naa fa père bi léegi, maa ngi koy nuyu.
Waaw, suñuy mag fa la ñuy nekk, suñuy nijaay, suñuy lépp, parce que c'est la famille quoi. Marché la boo xamante ne ay benn xeet fa nekk muy pël kese. Léegi nag rax na am na ñeneen, mais pël fa ëpp doole parce que marché pël la. Ñun ci lañ judd, doon ko doon fa nekk, di fa taxale, di fowantu ay bëre, di topp ay mbër, di seetaane ay bëre ba virus yu bëre dugguñu. Léegi nag ku ci nekk di indi sa tur. Man bi may njëkk a bëre isa bindoowuma sax ay Jibi Fora ak yooyu yëpp, bindoo naa sax Papa Sow numéro 2.
Taxawal taxawal, non foog
Wallaahi ay Ousa 2 sax ñëw naa si mbapat yaa Ousa 2. Mais da ngay dem ba si biir nag nit ñi fenkal la sa tur boo xamante ne moo mën a méngoog yow, ànd ak yow di dem.
Papa bi lan moo doxoon nga indi ko?
Boobu xam naa période yooyu ay Papa Sow ñu ngi toj rek nekk si làmb.
Papa toj na nag, ndaamale toj na, toj na.
Waaw, lu leer dafa toj. Léegi nag looloo waral nag ñu gis la nii nga xaw a nduróog moom ak moom li mu nekk pël, yow nga nekk pël, gaa dañ lay mën a chargé tur boobu quoi.
Xeesaay bi.
Mais da ngay dem ba si biir ñu xam ne yow mii am nga sa turu boobu.
Ngeen di Caatu Fora bi.
Waaw, Caatu Fora bi li ko indi mooy jamono yooyu ay ñoom Papa Kan la ñuy àndal boobu, ay Sita, ay ñoom Fëgga 2, ay Papa Sina ñoo fa nekkoon, ñun ñuy téye yére yi. Léegi bu ñu demee fenn ku ci nekk danaan diw mooy diw, diw mooy diw, man ñu naan ma kii mooy suñu caat bi.
Ndeysaan ndeysaan,
Waaw, caatu gaay mi ngi nii, caatu gaay ak Fora bi ma nekk. Léegi gaay yi tegaat si Caatu Fora mu gën a yomb.
mu nekk style bu rare macha allah. Est-ce que mën nañ xaar Caatu Fora dem liggéey Fora?
Waaw, maa ngi liggéey Fora, mais par événement rek, man buuse événement la waaw. Mais waaw, mais man sama lépp Fora la.
Bu jeexee nga delluwaat ca làmb ja.
Mais làmb mooy loo xamante ne buñ ne ànd naag métier, bu la làmb nag wuyooguñu ñun, mais ñu ngi ci tànk yi di ñaan yàlla mu wuyuñu. Mais làmb bu la wuyoo dëgg day gagner sa temps, parce que mënoo xëy di entraîner fajar, di dem midi musculation, ngoon nga dem diin wala contact, bëgg ko booleeg métier, mënta ne.
Buñ ne làmb ne espoir làmb, buñ ne espoir làmb foog ñu tudd ki nga xam ne mooy Caatu Fora. Ñi gis mbër bu ndaw ak mbër bu mag, jafe-jafe yi am si diggante boobu noonu, parce que mbër bu mag man mën naa yëkkati par exemple 500 000 may ko Balla Gaye numéro 2, wala ma may ko Papa Sow, wala ma may ko Siteu, ndax tur bi ñuy am ci man maa ngi sant diw, loolu dana jaral lu ne par rapport ak mbër bu ndaw bi nekk ci koñ bi pour ñu may ko 100 000 francs sax problème lay doon. Ban jafe-jafe ngeen di am ci loolu mbëri ndaw yi?
Waaw, loolu tamit yéene la rek ak bëgg-bëgg. Am na ñoo xamante ne dañuy defal mbër bu mag, mbër bu ndaw ay millions, te amuñu jotu defal ko mbër bu mag, parce que dañ naan mbër bu mag bi li muy am am na ko ba pare.
Am na la muy am ba pare.
Man sama combat bi passé, madame la maire maa ngi koy nuyu au passage, lim finance sama combat mën na 400 000.
Ban combat?
Bii lim ci financé yëpp, boo calculer tiset yi ma defaral, xaalis bi ma may, wala ëpp na 400 000, ëpp na ko.
Fàttali ma kii internet yi, combat bi nga mujj ban date la woon?
Maa ngi bëre le 23 juillet bi passé.
Toppkatu làmb yi, Caatu Fora moom mooy wax fu mu nekk nii. Ñu ne bëri na balaa ñu ñëw ci combat yi passé sax, ñi ngi sa combat bi nga xamante ni moo upp wax ju bari, ñu ne Caatu Fora ak Ardo seen diggante lan la woon?
Waaw, Caatu Fora Ardo làmb la woon rek bu xewoon sama diggante ak moom. Ñu bëre jëflante yëfu gor, yàlla may ko ndam sama kaw.
Amul benn jàdd jàdd boobu seen diggante ak Ardo.
Jaadu jaadu comme noonu.
Question la rek. Ah, maanaam xam ñoo xam dañuy bëre pare nekk ay xarit, ñi bëre pare nekk ay ennemi, kii jaar fii kii jaar fee, lan la?
Non, du sama ennemi, mais du sama xarit, parce que munoo dëkk pa mbër munul nekk parcelle, yow nga nekk jàmm gën, nga xaritoog mbër ba bu yàggee naa fekk ngay doon.
Yéen ñaar ban la ci? Du sa xarit.
Dañoo bëre man ak moom, man moom mbër moom Du yëfu sax maanaam ak entre adversaire ak adversaire jàmm amu fa ba keroog ba muy jeex. Bu jeexee tamit loo leen mën a dund ngeen dund ko, mais man aw ma jotu di xaritoog benn mbër. Mbër la mooy mbër ñu bëre woon. Yàlla def mu am ndam sama kaw. Maa ngi topp sama carrière, moom tamit mi ngi topp carrière am.
Sa dernier combat ban njàngat nga ci am?
Sama dernier combat jàngat ma ci am mooy dafa am li ma doon xaar rek, moo tax bu ma ñëwee noonu rek laa mën a bëree quoi.
Nga dugg si gis stade bi, say mbokk, say xarit, mën naa ne boo geesoo ci kaw ñi fa nekk ñëpp ku ci nekk mën nga jaar ci turam. Public boobu lan la lay def?
Waaw, loolu daf may motiver rek, yokkuma courage. Man su may bëre fii, su ma génnee si koñ bi fii nii presque amul mbër. Diggante bi dig digal bi xanaa côté bële si kaw. Waaw, man rek maa fi nekk di bëre, te su may bëre xale yu ndaw yi sax sama kër la ñuy nekk, waxatuma la ak mag ñi.
Ndeysaan.
Ñi bàyyi seen jabar. Maire yi bàyyi seen kër yi, ñoom ñëpp di ma soutenir, di ma ñaanal. Te làmb ji damay génn sama kër lu doy waar dal ma. Mooy ma génn gis ay borom jabar yi bàyyi seen jabar di tawte ngir man.
Ndeysaan.
Barki maam Seera Fall bi ñuy génn daa taw fii ba stade, ñuy xuus si ndox mi, ñii seen téléphone yàqu, ñii seen i bagage yàqu, barki salaatil faate ñu jaayante ko ànd ak man ba stade, gunge ma, soutenir ma.
Ndeysaan.
Kon man aw ma dara lu dul arbitre bi sifflé ma defal leen liñ bëgg, parce que am nay combat yoo xamante ne soo ñëwee da ngay wane ne maanaam am na ay adversaire booy bëre ak ñoom à ma manière nga leen di daanee.
Liñ bëgg. Avec la manière ba macha Allah.
Waaw, avec voilà, yow xam nga li ma bëgg a wax yow.
Waaw, da nga leen bëgg a daan won leen ne maa leen mën, maanaam joxe li ñuy li ñëpp di xaar ci yow. Fu mu nekk nii nag buñ nee supporter ne mbooloo ñu gis phénomène la mujjee nekk, da ngay bëre daan wala nga daanu, say supporter mer wala ñu kontaan yàq ay siis, ba tax na loolu CNG jël loolu daal di koy teg ci ndoddu mbër bi. Loo xam gisee sanction yooyu ñu teg?
Waaw, loolu tamit xaw na métti tuuti ci mbër mi, parce que liñ naan lu Gris Bordeaux waxoon rek, nee nañ kuy guitare mënul boole di wokkatu quoi, ndax da ngay contre temps, da ngay dégaame.
Wokkatu.
Parce que tamit mbër yaa ngi suuf, mënoo nekk di lijjanti public bi. Mais ñun ak suñuy supporters ñëpp benn lañ, c'est la famille, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Supporters yi def loolu, bu leen leeree ne buñ ko defee dañuy aj seen mbër, wallaay duñ ko def. Mais yëg-yëg lañ koy defee, ku nekk ak fi la ndam toll. Ñii bu seen mbër daanee dañuy kontaan ba di déborder, ñii buñ daanee seen mbër dañuy mer bay déborder. Mais ñooñ buñ leen si jàppale dara, parce que bëgg-bëgg la, ñun ak ñoom ñoo far. Mais ñun tamit ñu leen di xamal ne làmb ñun ci lañ yaakaar. Ñun buñ ñu ajee dañuy am problème, parce que faw ñuy bëre ngir ñuy xam pour mu ñuy ubbil yenn bunt yi. Buñ toogee bëriwuñ pertement la, nañ ñu jàppale ci loolu, bàyyi loolu noonu xel, te xam ne ñoom lépp luñ mën a def ci ñun lañ koy fayoo, parce que CNG mënul fay si ñoom, ndax bu fayoo si ñoom amu ci rendement.
Xamu leen.
Léegi ci mbër la mën a koñe. Kon ñoom nañ bàyyi loolu xel, ñu jàppale ñun ñëpp, c'est la famille, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Loolu leer na. Mu nekk biir jàmm gën ay champion yu bari di fi yeewoo, ay moromam, ay magam, ay raqam. Ban relation nga am ak mbëru jàmm gën yi?
Waaw, mbëru jàmm gi ñun ñëpp ñoo fait la force, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy xàccandoo, ñooy doorandoo. Képp ku am combat, liñ mën mooy yéene la, soutenir la, gunge la ba borom bi suturaal la, may la ndam. Ñun noonu la ñuy dundee quoi.
Mama Lamine fu mu ne? Foog ma laaj ko seen koñ laa dugg.
Mama Lamine mi ngi fi, mi ngi si dëkk bi. Mais temps nag demoon na France de fan yii passé quoi.
Ban France la dem? Ban France? Ah, ci ndox mi la jaar wala ba jéggi bak?
Non non, demoon na France pour daa am benn supporter bu nekk France bu ko woon foofu pour mu ñëw dallu tuuti rek, mais ñibbisi waat na moom, mu ngi fii waaw.
Dem na ba ñëw. Balaa ñu tëj émission bi, moom mii di Thiatou Fora ci lan la ne? Ban combat lay wàcc wala ban la bëgg wala ban la promoteur yi di dox?
Instant yi promoteur yi ñu ngi wax bu ne, mais instant bii nii il est temps, dafa jot ñu yegg.
Ban ci bu ne yi ban nga ci bëgg?
Man bu ñëw baax na, man na doon boo yoo xamante ne bu ñu leen jëlee rek làmb dina doon événement quoi.
Bu ñëw baax na. Bu ñu la joxee mbër buy soog am combat nag?
Non, doo bëree ko. Boo déggee bu ñëw baax na mooy ñun xam nañ suñuy adversaire, promoteur yi xam nañ ñan la ñu war a bëreel. Mais boo fi nekkee di citer tur, maanaam kooku day toog ci ay mbokkam wala ay mbokkam seeraan ko naan ko dégg nga diw moo lay tëkku. Kooku après booy la lay jàppee ci kanamam, te donte yow sax yaa ko ëpp kot, ndax mënul def loolul def ci stade bi.
Ah bon?
Moo tax jarul tëkku, mais képp ku ñu làmb boole rek pare nañ pour bëre ko.
Aïcha, leer na. Képp ku ko làmb booleel pare na pour bëre ak moom. Ñetti question yi day ñëw: tarkindaa wala curkindaa?
Tarki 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 ndaa ñetti yoon.
Yow man dama laa laaj question nga may tëggal tarkindaa wala curkindaa, nga may tëggal ay sabar.
Déggoo la woon lyriqueur wax ah. Tarki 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 ndaa. Lépp ñun ay tarki ndaa lañ, duñ mës a doon curki ndaa.
Làmb ji combat bu mag day ñëw le 7 diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Loo gisee choc boobu noonu?
Ah, dara loolu.
En tant que amateur wax bu na mbër bi simee ko en tant que amateur.
Ah, mbër bi moom bu simee ko moom, ñaar ñooñu moom ñu ngi noonu rek. Mais nag ay champion lañ, def nañ ci làmb lu ne. Balla Gaye amul takkusaan bu mu fi amul, bëggal na supporter am façon bëggal bu ne. Gris Bordeaux tamit porter na face façon drapeau bu ne. Defal na leen lu ne. Mais nag mooy loo xamante ne ndànk-ndànk la rek, ñoom ñaar làmb la rek. Ñun xam nañ leen ci làmb rek parce que kii Fass la dëkk, kii Guédiawaye. Mais làmb la rek, pour man que le meilleur gagne la quoi.
Yéen a ngi waajal seen combat. Siteu Papa Sow.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax.
Bu baax. Fu mu ne nii nag sama dernière question lay nekk: lan ngay wax supporter yi, lan nga teg seen loxo entre temps? Xam naa ne saison baa ngi tëj. Loo wax seen loo leen dénk?
Waaw, li ma leen di dénk mooy gis nañ taxawu bi, di masawu ñëpp, di leen ñaanal ñoom ñëpp, di sant ñëpp tamit. Booy
Bul santagum, bul santagum. Jege si ma, jege si ma. Tarkindaa bu mag bi, jege si ma. Ma ne yow kan nga bëgg Thiatou Fora jël ko fu mu ne nii?
Thiatou Fora moom xam na adversaire am, ñi mu war a bëreel xam nañ seen boobu. Léegi ñooñu bu ñu xaar sax Thiat di leen wax kaa leen ñu bëre, ñoom nañ ñëw bëre ak moom.
Kan nga bëgg mu bëre?
Mais Thiat bëri na fi ay morom.
Non, yow kan nga bëgg, kan nga bëgg mu bëre?
Kalaa bëgg mu bëreel, ñun ku ñëw dañuy bëree, mais na nekk koo xamante ne làmb boole nañu ak moom. Serigne Bamba.
Ko Thiat nga yow borom Thiatou Fora bi, kan nga bëgg Thiat bëreel fu mu ne nii?
Thiat ku mu bëgg a bëreel, ku ñëw baax na. Tapha Mbeur na ñëw, on la fu bu ñëwee ñu bëre. Kii mbër bu mag la, du mbër bu ndaw rek. Bilaay walaay taalaay, ku ñëw baax na. Waaw, ku ñëw ñu baax na bilaay. Mais xam ne mbër bu mag la quoi, du mbër bu ndaw. Lu muy daj ci combat, mbër mu ndaw du ko daj ci combat.
Tombé dans mon piège, ma ne Tapha Mbeur, Onde le Fou, Nandi Fall, kan nga ci bëgg?
Ñetti ñooñu ay mbër lañ, ay champion lañ. Mais ku ci ñëw ñu jël de, parce que dañoo bokk ci yoon bi rek. Ñun ñu ngi fi, pare nañ pour ñu dul ñooñu.
Ñeme nga bëri ñetti ñoom, bu la jox avance kenn fii di nga ko bëri?
Ñooñu noonu ndax ñeme naa bëri ak ñetti ñooñu, nañ ma rangaleel ñetti avance yëpp ñu indil ma ko.
Nga jël ko.
Waaw, ma pare kii noppi ci kii, pare kenn noppi ci kii, daan keneen ki dem sama yoon.
Ayca, loolu leer na, waaye temps bi ñu mën daf ñoo xaw a xoj tuut tuut tuut. Ban message ngay lancé ak lu làmb balaa ñuy tàggatoo?
Waaw, ak lu làmb di ñaan jàmm rek, naan nan làmb bàyyi xel mbëri ndaw yi, te CNG bi mu bàyyi xel tamit mbëri ndaw yi, xam ne ñun dañoo bokk ci làmb. Mbëri mag yi amatul lu ñuy apporter làmb, def nañ li ñu doon def ba pare nañ, ñooñu duñ seetaan sax làmb. Dégg naa Modou Lo mu koy wax benn jour ne moom du seetaan sax làmb. Ci benn interview quoi, amul jotu làmb.
Yow est-ce que yow am nga jour boo toog te doo seetaan làmb?
Munu ma ko, làmb sama deret la nekk. Moo tax CNG nañu bàyyi xel, gën ñu jox cër. Di nuyu waa CNG bi yëpp, di nuyu sama promoteur bi ma tëggoon, di ko masaw bu baax, affaire yi métti na trop si côté am. Mais jaayante na ko, Ami Collé ak Habib.
Habib Farxat.
Waaw, di leen ñaanal prochain combat yàlla suturaal leen, defal leen ñu am lu kawe seen njor. Di sant waa jàmm gën, di sant gars yi toog nii yëpp, barki yàlla. Ay Laurent Babacar Alseyni, ay Vie Ahmed Nar Thier, ay Lama Mafia Columbus bi, Habib, ah, ay ñoom ñaap, ay Am, ay Valdo, ay ñoom Ibrobo, ay ñoom Maas, ñoom ma ñaaw. Di sant Bada suñ benn xarit, barki yàlla, combat xaalis bu bëri la ma si may. Di sant tamit Bisu, xaalis bu bëri la ma may, barki sëñ Bamba. Di sant Cheikh Ba, di sant Souley bu baax a baax a baax. Cheikh Ba amul tax ma koy sant, Souley laay sant, kooku sama waay la, waayu Babacar la. Moo dem ci moom ne ko dama am sama mbër buy bëre, jàpp si, mu jàpp si. Waaw, ku jàppale sa waay na kon sa waay waay sa waay la.
L'ami de ton ami.
Waaw, c'est ton ami.
Et ton ami.
Ziza Design, Rës le pro. Barki yàlla, surtout maa Rës dafa def geste bu noble ci làmb ji. Jàpp ci, sonn ci, ay fàllu kundul. Suñuy grand yu baax lañ, yàgg sonn ci ñun. Di sant sam benn xarit Matar, te mu nekk Amérique. Di ko wax nag iPhone 12 bi Matar, iPhone 12 bi gaan instant bi ana sama call bi instant bi WhatsApp bu ma de Matar. Mbenn jaata Matar 12 bi daa war a ñëw de, maa ngi koy xaar di booba léegi ay mbenn. Di sant Siteu bu baax, di sant jabaram, di sant tamit Yille sama benn xarit mbër la, di ko ñaanal moom it yàlla may ko ndam. Di sant mbëri jàmm gën yëpp, gis naa taxawu bi. Di sant ay Moore, di sant ay Habib, ay Fallou Fodo, ay Capo wëcc DG bu mag bi. Ko combat bi li mu taxaw chaque jour paquetu meew l'écran la may indil, jox ma xaalis bu bëri. Waa Columbus bi, mafia tabla xaadim bi, Fora sam boy, ñoom Isma, ñoom Alsan, ñoom Ifra, ñoom Pael, ah waa Buntu ba, ay Papa Sinna, ay Mbay Fall, ah ay ñoom Kalidou, ah waa Fora aw ma seen fay billaay, ndax lépp ñoom la. Di sant tamit madame la maire bu baax a baax baax, di sant Jembaake aussi, jàpp na si bu baax. Di sant sama benn papa père Doudou Samb, doomam Ibu Ndar, Xobe Ndar, di sant Antisco sama xarit la, di sant Ibrahima, di sant tamit waa Fadial, di sant sëñ Ibrahima bu baax, di jël victoire di ko may sëñ Ibrahima laa ko may. Waaw, di sant ay Mot Fay ñi may ñaanal, aw ma seen fay, surtout maa tamit suñu entraîneur Père Moussa, Père Ndongo, Père Maxime Mbargane, ñooñu amuñ seen fay, ak sama waa Saal Grand Laay, kooku noonu xaalis bu bëri la ma may, waa def sport. Di sant tamit waa Saar Azir bi kaay def fitness. Waaw, di sant ay ñoom Malick Zoga, di sant waa jàmm gën Maanaam combat bi gars yi dañ koo sor, waa café gi, ñaari café yi, Pape Samba ak Zal, ay ñoom pagay, billaay gars yi dañ see sonn, meeru koñ bi, sama nijaay yi, sama benn nijaay bu nekk Belgique Samba, ak sama mag bu jigéen bu nekk Belgique.
Ñoom ñëpp a jàppoon ci combat bi.
Maa ngi bëggee ñëpp, di ma sant tamit sama nijaay Aliou Xaaruna Pam Hamidou, ak sama umpaañi ñoom Ulay Kumba Medina Fama, waa Mourtani yi aw ma seen fay.
Sant nga leen.
Waa Gambie tamit, waaw, noonu la demee nag. Waaw, di sant tamit sama ñaari seex yi Samir ak Babacar, aw ma seen fay billaay, ak seen yaay. Waaw, di sant Amet Sow Pam, sama ñaari booy fa tey dañuy dem internal, naa leen namm nag. Di sant waa jàmm gën bi, di lancer tamit benn message bu am solo, mooy ñun ci banlieue bi lañ dëkk, nawet baa ngi ñëw. Politiciens yi ñu ngi fii, ku ci nekk yaa ngi xëccal sa bopp, mais ku ci nekk tamit nga la waay na nga bàyyi xel nawet mi ngi ñëw ci dëkk bi, nga jàppale sa dëkk, parce que inondation dafa métti te nañ prévoir lu ñëwagul. Yàlla ji bis bu tawee ñun dañuy am problème. Waaw, di wax tamit autorités yi nañ si gën a jàpp gaan moto pompe yi buñ ko mënee indi depuis léegi ñu placé ko pour ndox bu ñëw du taxaw, parce que dañuy sonn nawet bu jotee. Suñuy yaay ci ndox mi la ñuy xuus, suñuy mag yeeg suñuy rakk yi, loolu dafa métti. Waaw, Siteu daaw defoon na ci lu am solo, na ko defaat.
Incha Allah.
Waaw.
Aïcha da koy béggee bu baax a baax moom Thiatou Fora, di am contentement ak mbégte ci moom. Ginnaaw bu ma ko woowee dafa ma ne ñëwal, tegu ci benn baat, waaye di sant public bi fi toog yëpp, ah, di leen béggee bu baax a baax. Waaye dama def noonu rek daal di dugg ba biir Parcelles Assainies, fekk fa Serigne Fallou lunetterie yi, ah, borom verre yu nice yi. Nee naa ne ku bëgg verre yu nice ñëwal ci moom.
Fallou.
Verre yu yëpp loo bëgg, façon verre bu ne bu ñëw ci moom daal la koy defar. Mention spéciale à Serigne Fallou, Serigne Fallou Mbacké.
Baba sami santal ma ko, moo may jox ay dàll yu rafet ma Daa sob borom boutique bi Marème, ay ñoom Youssou bi jaay fuga jaay.
Santal ko sa bopp, dama ne. Yaa ngi yàq sama tëj bi.
Waaw, Youssou bi jaay fuga jaay da cee sonn torop torop torop, ak sama nijaay dox sa garde, kooku moom laa may drapeau bi, Jibi Mbay sama géwél bi, ay ñoom Bokar Mbay, ay ñoom Dënn, ay ñoom Géy, sama géwél gi, ngéwél gi, ay ñoom Ndey Dégén, ay ñoom Marème Séeri Gaawaan Mbay.
Waa Thiat, merci.
Waaye jàmm ci zo waay ak sama boy be zo.
Thiat, su ma la toppee fi mbër moom bu daanee kenn du dégg, kenn du dégg, sant bi day mel ni comme si que.
Waa Tivaouane Peulh, waa Apexi, waaw.
Ayca, bëgg naa ko bu baax comme ni ma leen ko waxee rek, ah, mention spéciale à Serigne Fallou, Fallou borom Nations Unies, borom Parcelles, waaye borom Yëmbal, di ko Kontaanee bu baax a baax, di ko naan mag sama ñoo ngi sa ginnaaw, loo def rek ñoo ngi sa ginnaaw, daal di leen bëggee bu baax a baax.
Saw, borom Touba.
Waaye bëggee ki nga xam ne mooy Ousmane Diallo, di ko kontaanee bu baax, sama caméraman waaye sama monteur. Jox leen di daje beneen yoon ci beneen waxtaanu lamb incha Allah ak Ndeye Mbacke. Jaajëf.